Barakalata kirifiya maga Konate.
Naamu, naamu.
Barakalata Jujuba Kabala Siro.
Naamu.
Simonye kalata maninkalu bɛ tɔɔrɔ la.
Naamu.
Suwa na jatale. Mare maka mandenga Cheikh Ibrahima Keita jalolu bɛ jatale kuki mala.
Ibrahima maninkakɛ dugudelibali.
Ii Adama.
Naamu.
Adama.
Naamu.
Kali kani bani Adama.
Naamu.
Adama ni mɔgɔ.
Naamu.
Ni ma don dɔ sɔgɔma natɔ Ala ye don dɔ wura to Ala ye.
Naamu.
Adama jan kami sɔgɔ.
Naamu.
Anw sera jatale ma fo kurukan fuga.
Maninkakɛ.
Koyi jata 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 Cheikh Ibrahima Keita.
Jelimarala Ibrahima Keita.
N'i fɔlɔla Cheikh Ibrahima ma.
Naamu,
Fa bɛ kɛnɛ kan walayi talayi n'i kɛra ŋara ye tɛ nimisa.
Naamu, maɲuman tɔgɔma.
Ye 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 ya bɛlɛkɛz.
Naamu.
Asalaamaaleykum waa CIK TV, ginnaaw bu ma leen nuyoo, ziar leen ba noppi, di leen wax namoon naa leen torop nag, di leen ziar, di ziar képp koo xamante dafay bàyyi xel CIK TV nag. Tey nag, comme ni ñu koy defee saa su nekk ci kéemtaanu ki nga xamante ni moom moo di docteur El Hadji Cheikh Ibrahima Keita, le digne petit-fils de Soundiata Keita boobu noonu, l'homme fort. Nee naa ko man su ma la gisee sama xel dafay dal ci lu baree bari. Tey nag ñu ngi fi jàkkaarloog suñu maam joo xam ne bi mu fiy ñëw nag daa saalitoon, bi mu fiy ñëw daa foogoon ne day dee, waaye ba mu jàkkaarloog ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Keita, am na fu ñu demal noonu. Ñu ngi lay nuyu, maam booy.
Salaamaaleykum. Léegi man bi may ñëw fii, dama ànd ak sama sët ak sama doom bu jigéen. Bi ma ñëwee mu ne toog leen, ba ma duggee ñu jàpp ma indi ma, booba manuma dara. Booba bu ma tëddee ba guddi fii la tàngaay wiy jóge di wàcce ba ci suuf. Bu ko defee dama daa wéqu nii di wéqu comme xar moomu di lii di wéqu, dégg nga, duma mën a te dara. Man la ba ma ñëwee si moom mii, dispensaire yëpp dem naa fa. Li ma ñàkk xaw ma nu mu toll si àddina, manuma kaa wax. Ay saako sax garab yi bu mën nañu ko see def, gisuma dara. Waaye bi ma ñëwee si moom, mu defal ma li ma defal, ma jël loolu jëfandikoo li ma wax, topp ko mu dellu, ma dellu jëlaat li ma jox def ko, muy wàcce rek di wàcce rek. Dem naa ba dama daa jël ab allumette, billaahi wallaahi, kosati ka teg ko samay baaraam ba naa ñëmet ni du ma ko yëg. Li may wax Yàlla tax may wax, dégg nga. Booba mënatuma dara, dégg nga. May li ma jox ma di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo, li ma jox di wàcc, di ma jox di wàcc, di ma jox di wàcc, ba sama doom ma ne ko ool ma téléphone wax ma, mu ne ma lépp day wàcc si say tànk. Lépp mu jege mu wàcc samay tànk ba samay baaraam. Billaahi la ma la wax. Ah, ba mu wàccee samay tànk ba ma loolu benn tey damaa dem ba ne waaw man ay ndax lii du dellu si waat sax, ay lii ndax du dellu si waat ba ni mu mel. Man kii mool ma doy la ma la wax. Te ku ñëw si moom te mu tax laa jóg nga ñëw bàyyi ñëpp di nga gis ci ngay gis mu defal la ko nga teg si sa bët. Ñëw leen fii, kii kat li muy def te ngay ñëw, boo ñëwee mu defal la nga gis.
Yow noonu naa ba fi ñëw da nga doon wax ni da ngay dee.
Ba ma ñëwee si moom fii dama ne ah matumaa indi man dee naa ba noppi matatu ko rek. Mooy mu ne ma doo dee, ña jàppa ma de, sama doom ak sama sët ñu jàpp ma dëj ma ci kanamam. Bi ma toogee ba mu gis ma ne ma demal dem leen. Ba mu toogee mu dellu si waat gis lépp lépp kenn manu kaa nittal. Billaahi ma gis ne ma gis ne ma yow dara du la jot. Laa mu ma jox ba ma ko jariñoo ba noppi, ba ma demee sax sa li nga xam ne fu ngee xaw a mujj laa teg sama bët ya bari loo xam ne dama ko ragale gis. Wax lépp rax in manu kaa gis ndax la mu raxoon lépp waxuma ka de.
Kon daal yow li la jàppoon bari na.
Laa ilaahi yow noppil kii daal man maa ngi nii mu ngi nii duma ko bàyyi ba mukk. Te kuy ñëwal ñëwal ci moom, ku yebu nag kuy wax bu yeboo ñu mere ma, waaye ku ñëw daal gis. Mu ngi nii wa tur bi maa ngi loolu sax ci tur bi maa ngi koy fàtte.
Cheikh Ibrahima Keita.
Cheikh Ibrahima Keita mii ku fi ñëw ah boo demee di nga gis de moom amul demal te Waaye man gis naa man.
Yow daal gis nga. Sa xel dal na.
Te sama xel dal na. Ma fii mu ne man na maa doxi fi laajte fa ma jógee faa ca gaara damay dox ba ñoom ñii ah ñu di ma dabu te manuma ko woon. Billaahi wallaahi kon nag man doy na ma.
Kon saafara na sa tawat daal.
Lan yow noppi man sama kippi biir naa déggatuma dara leneen di doon yëg si man sax woon te bokkate ci affaire bi yëpp sax dañ sama baaraam yi si la yëf yi wàcce.
Di wàcce bu ma ko fi ne nii laajte, mu ne ma day deñ. Te li ma waxul de teg naa si ma bët. Kuy ñëw daal mu ngi nii, na nga ñëw si moom. Man daal fi ma nekk, li ma ñàkk si hôpital yi ak li ma kii bu ko tegoon fii ci lu fexe. Waaye moom mii si laa amee bunt, te moom dangay toog mu defal la nga teg sa bët. Waaw, ñuy wax ñi bari na de, waaye ku ñëw di nga xam. Waaw.
Kon xam nga ne moom moo di le roi.
La man mooy man doo noppi. Xanaa gisul la ni ma kii bi may ñëw dama doxee fa, ñii maa leen doon raw sax. Te mënatuma woon dara.
Kon alhamdulilah.
Billaahi alhamdulilah. Ba ma musaa tëdd guddi nii laay def. Day caaxaan de, billaahi wallaahi. Nii laa daan def samay tànk. Bu tàngaay bi jàppee fii ba fii, ba mu yegg sama kii. Bàyyi na foofu de, mu ngi téye nii sama diggante, nii laa daan def. Ñaxatooy xet, duma nelaw. Te bët set di wéexu, di wéexu, billaahi ko moom xaar.
Waaye léegi yaram bi bàyyi na nelaw.
Yow noppil yow. Man kay waxuma.
Yaa ngi lekk normal.
Maa ngi lekk normal. Te daaw ma lekk sax. Waaye maa ngi lekk normal. Te sant naa Yàlla, wér naa. Te moom mii la, ku ñëw si moom daal mu ngi nii.
Cheikh Ibrahima Keita.
Wallaay si Ibrahima Keita mii laa wax. Waaw, waaw. Ibrahima Keita mii ku ñëw si moom di nga xam. Te man de du ma bàyyi ba fenn, kooku moo xam itam baa ku ma kii dinaa ko ne demal ci Ibrahima Keita.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi koy jaajëfal nag. Yal na la Yàlla may fan wu gudd ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Te kàttanu suñu Borom Yàlla ak yonent man. Ndax nii ma jote ak ni ma sonne woon, man dong ak métit bi ma amoon maa ko xam. Ñi ma jur sax xamu ko. Daaw ma nelaw ba asamaan set. Billaahi, ku dem bay ko soti allumette di ko teg si sab loxo. Xool ko te def naa ko, bu ma ko sotee allumette bi def loxo yi isan.
Dëgg la.
Di isan, di isan. Ma ko sotti allumette bi si teg nii ba mu ne ñamet te billaahi wallaahi dara jëy Xalifa Malick Sy mi ma yaakaar. Li ma la wax oroma ci dara. Yal na la Yàlla may fan bu gudd nag ak wér.
Amiin, amiin.
Ku bëgg a ñëwal ci Ibrahima Keita mii. Man de moo ma faj.
Fépp fu waay di wër, nee naa la fii lay xewe, Muy ci Cheikh Ibrahima Keita.
ñëwal rek. Na ñëw fii.
Ndeysaan.
Ñuy wër yëpp fii lay fi xewee de.
Xol bee sedd.
Man de moom la. Sama xol sedd na. Lu ñuy wax yëpp ku nekk day wax, waaye man de sama kii kenn li ma gis. Ku ñëw di nga xam.
Dëgg la.
Li ñuy wax ak lépp de ku ñëw si moom. Ibrahima ngi.
Ayca Cheikh Ibrahima Keita, dégg ngeen ni ko maire bi waxee nag, li mu wax am na solo, li mu gis rek la wax.
Li ma gis laa wax de.
Cheikh bi du tey rek lañ ko waxal lu mel nii. Ku fi ñëw boo ñibbee sa xol sedd, waaye ku wax nga ni kii la gën a faj. Kon nag alhamdulilah. Cheikh Ibrahima Keita, yal na Yàlla yokk
Yal na Yàlla yokk saw fan te may la fan bu gudd ak wér.
Fan wi.
Fu ne dem naa fa, lu nekk ñàkk naa ko si xaalis si man. Li ma ñàkk lépp, wóor na ma óor Yàlla boo xamoon ne bu ma ñëwoon fii, wallaahi, wallaahi, lii day Non, li ma daloon, moom xam na ma xam.
Waaw, ban feebar moo la daloon?
Dañuy wax noonu rek. Ndax yëpp kenn mënu kaa wax. Ndax feebar boo xam ne fu nekk dem nga fa. Lu nekk faju mu tëj. Am na lu sa biir, lu nekk sa biir. Du dëgg?
Kon daa am lu la jàppoon?
Waaw, waaw. Li ma jàppoon mu xam ka, xool ka, gis ka, dindil ma ka ba mu set wicc.
Kon da koo sippi nib dëj.
Da ka sippi ko ma dëj. Yal na ko Yàlla jàppale, mu ngi nii.
Jërëjëf.
Laajuma xaalis, laajuma dara. Dégg nga si, dafa def pour Yàlla ak yonent ba rek la ma defal, du xaalis. Dégg nga si, dama ko noonu ne man bi ma ñëwee bàyyi leen ma rek, man damay dee rek, mu ne ma doo dee.
Wallaay.
Damay dee rek laa wax. Man du ma fàtte de.
Jikkoom la.
Waaw. Damay dee rek, mu ne ma doo dee.
Tas.
Mu ne ma doo dee rek, ma ne ko bàyyi ma benn yoon ma dee rek. Booba sonn naa.
Dëgg la.
Waaye moom mii, kuy ñëw nga ñëw si moom, ma de appuré naa man ci ma bopp. Te li may wax de yokku ma si wàññiwu ma ko def, moo ko def ma gis. Bi may ñëw fii ànd ak bii, maa doxee fële fa ñëw te daaw ma ko def. Daaw ma tëdd ba guddi sax nelaw.
Yow foo dëkk, mère?
Jokkali Njaayeen laa dëkk.
Jokkali Njaayeen moom fu mu ne?
Ah?
Fu mu ne? Tëngéej.
Tëngéej, ci bii rek boo taxawee Jokkali Njaayeen, boo nee Xujja rek, ñu ne la seen kër a ngi nii.
Dëgg la.
Kër gaa ngi nii la ñu laa wax. Man fa ma nekk moom ñëpp xam na ko. Fu fi taxaw rek ñu Xujja jóg mu ne la maa ngi nii. Sama tur dama koy wax. Ndax moo ma faj.
Xol sedd.
Ah?
Xol sedd.
Moo ma faj. Sonnoon naa. Te laajuma dara. Mu ngi nii Yàlla rek la defal. Yàlla mënoon na maa laaj. Billaahi bi ma fi ñëw ba mu seet ma de dem, dama ne bàyyi rek ma dee benn yoon noppale ko ndax sonn naa. Daaw ma nelaw. Dama daal di muy tàngaay bi ñëw ba si fii sama bi. Billaahi wallaahi. Dégg nga fi bu wàccee fii nii laa daal def sama tànk. Nii laa daal def te dama ko nëbb samay doom. Te loolu ku mu daloon doo kii fet benn ma muñ rek si Yàlla. Ba ma Yàlla boole moom mii. Ah, man de sant naa Yàlla te ñaanal naa ko. Yal na la Yàlla may fan wu gudd ak wér. Waaye sonnoon naa de. Waaye Yàlla teggi na. Jërëjëf kee.
Na Yàlla may fan wu gudd ak wér.
Xol sedd na, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax à travers CIK TV, comme ni ñu koy defee saa su nekk ci ñi nga xamante ne Cheikh Ibrahima dafay wane am kéemtaan ci seen ñoom. Mère bi tey Cheikh Ibrahima wane waat na kéemtaanam. Du ma ne tey, du ma ne guléet, ndax tey ku ñuy seetaan ci CIK TV xam nga ne Cheikh Ibrahima Keita, il est le roi, le digne. Ku gis xam ne ay atam xaw na bari lool. Waa maam, yaa ngi toll si ñaata at guddi yi ñu toll?
86 at am naa ko man. Xam naa loolu. Dégg nga?
Ku dem ba am at woowu noonu, jomb ngaa wax loo xamante ni ku ko dégg.
Man pour fen, man fenuma de. Billaahi wallaahi, lii ma wax moo ma dal. Billaahi wallaahi, Yàlla ak yonent ba. Da ngay Xalifa Babacar mi ma yaakaar ak Baye Alaaji Malick Sy, man du ma fen de. Du ma fen mukk.
Dëgg la.
Waaye sonnoon naa. Waaye bi ma ñëwee si moom.
Bi nga ñëwee ci moom daal, gis nga aajo faj.
Ku ma wax ba lu may dégg, dama ne demuma fenn, ki ma demoon rek.
Waa ñi nga xamante ni nii dañu naan li nga xamante ni moom moo di témoignage yi, dañ koy fabriquer yooyu, yow est-ce que tey jii nii ci ñooñu nga bokk ak ñi nga xamante ni dañu ni Cheikh Ibrahima Keita moo leen faj ba ñu wér?
Ah, ki ñu ne moo leen faj ba mu wér. Ah, ma de faj na ma ba ma wér man. Te am na ñeneen ñu wax fii si moom, ñëpp di ko dégg ñu mu faj mu wér. Waaye man de, man moo ma faj ba mu wér. Man moom li mu ma defal fii, faj ma ba mu wér, ak li ma ñàkk docteur yi koo si laaj bu ma waxoon fii sax dañu naan te ñu ne kooku day bu lay ñëw na dispensaire ba tey. Fu nekk dem naa fa nag. Wallaahi day jaaxal. Waaye moom mii, ah, li ma gis ci moom, ku ñëw di nga gis de.
Kon daal yow mën nañoo jàpp ne Cheikh bi ku ñëw daal boo indee sa jàngoro gu mën a doon dina la Yàlla.
Boo ñëwee rek si sa jàngoro fii, ba gisee ak moom, di nga xam ne gisee nga ak moom. Te ki nga gisee, wallaahi wallaahi bariwul li muy def keneen di ko def. Waaw. Te li ma gis bari na li muy def keneen di ko def.
Moom daal li muy def c'est spécial.
Waaw, te moom da ci am yërmande. Te moom rek moo ko man. Te du la fayu ku ne yërmandeem la yor.
Waaw, moom du la fay ko, yërmandeem lay doxee.
Yërmandeem rek lay doxee. Ku takkoog moom dina ñëw fii si moom, moom Ibrahima mii. Ah, sa xol dina sedda de.
Ay ca jaajëf.
Waaw. 86 at la ak 6. Waaw. Ndax sama taaw bi may ñëw fii, maa ngi si 16 at laa ëmb sama taaw.
16 ans.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, te boobu si Senghor la woon, sama taaw bi mu juddoo ñu ne ka ak Senghor, te boobu maa ngi 15 at. 16. Te am naa fii 70 at, dégg nga si, ak juróom. Muy 86 at. Maa la ko wax.
Waaye faj bu mel ni comme ni la Cheikh Ibrahima Keita.
Ibrahima Keita mii, ah, ku ñëw xam. Man de maa ngi Ku ñëw daal di nga gis, mu ngi nii toog.
Ku ñëw daal di nga gis.
Te yërmandeem laa àndal.
Comme daal ku mu faj di nga wér te yërmandeem
Ku mu faj di nga wér te yërmandeem laa àndal. Man de li ma gis man mu ngi nii. Bi may ñëw fii dañu ma téye de. Teg ma fii sama doom ak sama sët. Wallaahi Yàlla laay waxal. Bi ma ñëwee ba mu ne toog leen, ba mu gis ma, ba nu dugg si biir, ba mu diggaaleeg man, defanteeg man li mu defanteeg man. Bi ma kii dama ne waaye te maa bàyyi rek, man damay dee rek, bàyyi. Mu ne ma doo dee de. Saalit naa ne bu ko wànjaayee.
Nga saalit daal ni dangay dee.
Wallaahi.
Foogoon nga ni daal dangay dee.
Billaay dama noonu damay dee rek. Booba métti.
Ndax boobu li ngay yëg metti na, metti ci taroon na.
Sonn na. Booba sonn naa. Ay lu yëwan booba sonn naa. Te li ma wax raxuma si, yokkuma si, wàññi ma ko mag mu mel ni man war du wax bàkkaar.
Dëgg la.
Ak moom mii toog ma di ko wax lu ko neex de. Ndax def ma gis man si ma yaram.
Dëgg la.
Te fu nekk dem naa.
Jërëjëf. Waaw, gannaaw bu ma leen nuyuwaatee, ziar leen ba noppi, comme ni ñu ko commencé muy ci témoignage bi ñu am tey ci soxna si nga xamante ni docteur Cheikh Ibrahima Keita daf ko faj ba mu wér. Mu am nag ay kàddu yoo xamante ni doomam ji nga xamante ni moom moo ko doon fekke bi ñu koy faj di ko taxawu partout, moom lañ fi teg di waxtaan ak moom. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziar di la nuyu. Di kontaan trop si kàddu bi ma jox si ma wax si mère bi, sama yaay la.
Sa yaay la, waaw.
Waaw, Yàlla dafa def nag man maay doomam bu ndaw. Fu mu jëm man lay àndal. Mais hôpital hôpital. Billaahi wallaahi yóbbu naa ko fa. Ma waxee mu ne man mag laa, man nga yaay mag day faju. Ba bés ma toog télé nii, gis moom mii si télé bi. Ibrahima, waaw. Ma jël numéro bi, bi ma jëlee numéro bi, keroog mu sonn ay boori tàkkusaan, man ne ko yaay, mu ma ne ko teenoo dem kon si ki ma gis nii. Ma daal di oo sama mag bu jigéen. Jëkkëram ma oo ko. Ma ne ko kan dem nga yóbbu ma. Ma jël numéro bi, ma ko oowee mu tegtal ma. Ma ñëw, bi may ñëw fii, billaahi wallaahi, mère bi. Diggante feef fii dama ko lëng maax sëtam bi.
Ndeysaan.
Nu ñëw teg mu ne mère bi lan la? Ma ne ko moom day dafa feebar. Mu ne waa kii leen dugg si bi daal di ñëw toog tuuti nag kaay leen. Nu ñëw mu ne wax na dëgg, mère bi dafa feebar. Ma ne ko dafa feebar de. Après mère bi tiit nag ne ka man kay xam naa ne dama feebar kay. Man damay dee. Mu ne ko billaahi wallaahi mère doo dee. Xaw ma ban feebar la.
Waaw, ba muy dugg si daa foogoon ni dafay dee.
Waaw, parce que boobu manul dara, billaahi wallaahi manul dara. Dina teg ay 4 fan 5 du lekk. Buñ tegee lekk sax pour mu dugal ko si gémmiñam, man bu ma tëddee fa may sëy, billaahi wallaahi du ma nelaw guddi. Parce que Waaw, parce que maa ngi koy xalaat.
doo nelaw ndax di yëg li sa yaay
Mais buñ ko indee fii ba mu jox ko li mu koy jox, ñu def ko, wóor na Yàlla mu jegi man mii doomam sax óoluwul, day tëj bunt bi. Parce que boo waxee mu ne déedéet, damay ragal li ma daloon mu dalaat ma.
Kon daal bi mu fajoo ba yaa sentir tan ci boppam dafa tëj bunt bi.
Dafa tëj bunt bi ne du ko tëjji. Man mii doomam sax, billaahi wallaahi, su ma ñëwee nii ba moom mi dama ko oo, ma ne ko Ibrahima, man maa fi indi woon mère bi, mais mère bi day dafa tëj bunt bi ne du ko tijji. Ma ne yaay ubbil bunt bi, mu ne ma déedéet, damay faju, damay bañaat lii dal ma. Nga xam ne kon mère bi óolu na ko te lii mu gis.
Doy na ko.
Billaahi wallaahi loolu moo am. Sonnoon na lu mu am na hôpital te bi ñëwee fii it am na yërmande si moom. Billaahi wallaahi laaju mère bi dara.
Jikkoom la, jikkoom.
Mu ne mère, mu ne ah, mu ne ko dinaa la faj. Boo amee dinaa la faj, boo amul dinaa la faj. Te ni mu ko waxee woon, billaahi wallaahi noonu la amee.
Waaw,
mère bi léegi day lekk, mën na dox fii dem ba marché.
Kon da koo faj te laaju ko dara.
Billaahi wóor na Yàlla, yërmande la am. Te li muy def nii, man gis naa ko te def na ko sama yaay bi ba ma teg si bët man.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, te aw ma kenn ku dul sama yaay. Man desew ma fi kenn, aw ma nijaay, sama maam mel na moom mii la am. Ñun amuñu kenn, amuñu nijaay, amuñu kenn, moom mii lañu am, mooy suñu yaay, mooy suñu lépp. Kon bu feebaree, wóor na Yàlla dañuy jaaxle.
Da ngeen di jaaxle.
Billaahi wallaahi. Waaye moom mii, ah man day li ma gis man Sali Mbaye, man barke Seydina Muhammad, sama yaay bi lu mu dindi si moom, man xam naa ne dindi na lu bari si moom.
Waa moom lan la dindi ci sa yaay? Sa yaay yan genre feebar la amoon?
Ma yaay daal guddi gi ni daawul nelaw. Day sonn daal, day wéexu, mu ne li ko daggee xol bi jëm yaram bi yëpp.
Kon daal li ko daloon dafa laaloon xol bi bu baax.
Lépp, billaahi, yaram bi yëpp yëpp yëpp. Dafa tey day tàng jër. Anu ba dana man damay dem, yóbbu leen ma sama kër sët, damay dem, damay dem. Daal di oo sama doom bu góor bi, ah sama doom bu mag bu jigéen bi oo ko. Naka waa xale yaa ngi noonu, ngeen jàppante kii nii. Kii ne waa sama maam lu mu wax nii lan la? Parce que boobu xam naa ne sonn na sonn boo xamante ne si yaramam Waaw.
feebar bi mën na ko.
Billaahi wallaahi. Ibrahima mii day, ma yaay li nekkoon si moom moo ko dindi ba mu set. Te man xam nga am na yoo xam ne doo ko wax si kii sutura la. Mais ku am lu la metti ñëwal balaa gën a yokk. Te bu yokkoo sax boo ñëwee dina ko dindi, mais jogal rek nga teel a jog. Billaahi wallaahi nga ñëw fii. Man mii wax, man mii wax ak yow, man mii, man damaa feebaroon. Damaa amee woon estomac, damay dem hôpital. Fa ne dem naa fa, mais bi ma ñëwee mu jox may garab, man mii toog nii, billaahi wallaahi yëgatuma dara si man. Sama yaram.
Yow mii toog sax Cheikh bi faj na la.
Man mii faj na ma man. Parce que dama amee estomac, dama dem hôpital, entré naa fa, koñ ba koo wax ñaari fan ñett ne Sali Mbaye de tëdd na, xam naa dafa feebar. Mais moom moo ma faj.
Moo la faj.
Billaahi moo ma faj. Te dañ ne estomac, docteur moo koy faj, mais man li ma def man moo ma faj.
Moo la faj.
Moo ma faj man.
Kon yow tam bokk nga ci ñi nga xamante ne dangaa indi malade far Yàlla
Waaw kay, far man ñëw waxaale ko ne ko man damaa feebar. Ma ne la, ma ne ko damaa amee estomac, ma génne samay garab wan ko. Bi ma ko wanee samay garab, dafa kii di ree.
Dalaa ree.
Waaw kay, ma ne ah man ka dañ ne estomac tubaab moo koy faj. Mu ne waa léegi xaaral nu seet ba xam. Mais man li ma jox man, man mi sax dama faj man mi.
Kon yow yëgatoo dara ci
Yëguma dara, yëguma dara.
Instant bi yaa ngi lekk lu la neex.
Lu ma neex, attaay lépp laay lekk, kaani lu ma neex laay lekk.
Ndeysaan.
Te daaw ma ko def.
Te daawoo ko def.
Billaay daaw ma ko def. Maa ngi fii man.
Ah kon yaa ngi ci Cheikh Ibrahima.
Maa ngi fii waaw. Fii ba Mali nag. Fu ma woo rek waaw ma topp si dem.
Kii nee na fii ba Mali bu ko Cheikh bi woowee mu fekk ko fa, ndax gis nga ko dafa indi woon ki nga xamante ni moo di yaayam di ko faj si. Far Yàlla jàngoro mu feeñaale fi Cheikh bi fajaale ko. Xam nga lii fii rek la am. Kër Cheikh Ibrahima Keita. Nee naa dalay faj. Am na yërmande. Xam na doomu aadama te mën na ko jox gëddam. Donc Cheikh bi yàgg fi te wér. Koo xamante ni dalay faj te du la laaj dara ci guddi yi ñu toll ak fi jamono ji toll. Kooku boo ko gisee jàppal fukki loxo juróom. Cheikh Ibrahima Keita la ñu wax. Ñun Cheikh Ibrahima Keita la ñu wax. Digne petit-fils de Soundiata Keita.
Billaahi wallaahi. Te dama xoole dama ay man ko man mi de estomac laa amee, bu ma daan dem hôpital di ko yóbbu sax man mi damay def traitement. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, mais li ma jox man dama ne lu ma neex laay lekk.
Dégg loolu. Kon alhamdulilah xel dalati na. Ndax ñun moom suñu xel dafa yàgg dal, waaye tey dafa gën a dal ci kàddu yu mujjee. Jërë nga jëf.